Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak bànqaas bu yees bi nga xam ni gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bile ànd ak ki nga xam ne moo di ministre de la justice daal dina koy def ngir kat taxawal bu baax a baax jub, jubal, jubanti ci mim réew di Sénégal. Daanaka loolee sax tax na ñu daal di créer ak benn mbir bi nga xam ni daal nay uutu lii di CREI yi, tuddoo ci turu pôle judiciaire financier, ñu gën ko xamee ci pôle financier. Loolee sax daanaka li ko tax a jóg du lenn lu dul daal di fexe la tout képp koo xam ni daal di ngay lekkoon suñu alal réew mi le ak ministre wala loo mënta doon ci mim réew, ginnaaw bi nga xam ni mooy di gouvernement bi bii génn ak gouvernement bi yees bi fi nekk, ginnaaw loolee ñu daal lay topp toppin bi nga xam ni dina nekk lu ñëpp Sénégal daal teg bët. Ca loolee sax mën nañ ne falin bi nga xam ni am na léegi ni démb, ah ñëpp ñu Sénégal yi ñu ci ëpp daal nañ rafetlu boobu le mbir. Ginnaaw bi nga xamee ki nga xam ni moo di Ibrahima Ndoye, moom lañ def procureur de la République, ay jamono nekkoon fi nga xam ni mooy bu Thiès kaay bile nekkoon Thiès kaay, loolu la nekkoon tamit ku doon atte ki nga xam moo di Cheikh Béthio Thioune. Daanaka sax tax na ki nga xam ne tey jile moo di Mame Birame Wathie, journaliste chroniqueur foofee ca Walfadjri, daal di addu bu baax a baax, daal di ne ki nga xam ni moo di ministre de la justice daal di wéy turu Ousmane Diagne ak ki àndandoo mi avocat ba procureur yi ak ñëpp ñoo xam ni ñoo làmboo li nga xam ne moo jëm ci wàllum justice, li nga xam ne moom lañ def ñëpp daal dinañ ci ànd, wala boog ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal gi daal di jub, jaar yoon bu baax comme jub, jubal, jubanti bi le ànd nga ci boobu le mbir. Ndax kat moom mi la di Ousmane Diagne, ministre de la justice bi le, ginnaaw gi nga xamee ne tey jii def na fal ñu yees yi jëmale ko ci li nga xam ni ko ci li nga xam moo di magistrature bi le, loolu daal dina nekk li am solo. Ndax kat saa su nekk ak poste yi nga xam ni dañ koy war di jox, dañ koy jox ñi nga xam ni ñoo ko daal di yelloo. Ndax kat ki nga xam ni moo di Ibrahima Ndoye, ginnaaw ba mu nekkee foofee ca kër yi jaaroon fa, am na li nga xam ni daanañ ko ko santoon, waaye mën nañ ne def ko ni nga xam ni moom la ko ñi ko santoon daal di bëggee, moom mu daal ne def naa ko ni nga xam ni noonu lañ ko article ak këyit ak luwaa sante. Ba tax na mën nañ ne loolu sax nekk na mbir bi nga xam ni yàggul benn yoon fi nga xam ni moo jëm foofee ca kër yi. Naka moom journaliste chroniqueur bi la di addu am xamle bu baax a baax, am nañu yaakaar ci falin bi yees bi nga xam ni jëm nañ ko ci wàllu magistrature bi le, ndax kat li war lu ñu mel du leen lu dul jub, jubal, jubanti bi. Te ki nga xam ni moo di Ousmane Ndoye, ki nga xam ni moo di Ousmane Diagne, moom ministre bi le, am nañ yaakaar ci moom, ndax du leen lu dul ku am fulla ak fayda la. Daanaka mën nañ ne loolu bokk na ci li nga xam ne sax amul yenn poste privilège ci état ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Waaye daanaka ci loolee la ñu amee yaakaar bu baax jëm ci ki nga xam moo di procureur de la république bi yees bi le daal di wuyoo ci Ibrahima Ndoye, ndax tamit am na nekk ni ki nga xam ni nekk na procureur digne de confiance. Kon nag daanaka moom Mame Birame Wathie, journaliste chroniqueur bi le, daal dina am ci moom yaakaar bu baax. Waaye nag bataaxal bi nga APR Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy fësal, ki nga xam ne tey jile moo di Mame Birame Wathie dafa taal kayit googu ba mat sëkk, ndax kat dafa xamle bu baax a baax ki ñuy jiñ dem ngay señoo weeyu liir, mun nañ ne boobaa ba léegi soriwul dara ak li nga xam moo di moom. Ndax kat li waral lu ñu mel, amagul kenn ko xam ne dañ laa jéem ne dañ lay topp lu ñu mel wala ak, ndax kat saa su ne dañaa teg ak li nga xam moo di magistrature, am ci ñoom yaakaar faleen fal yu bees namee ñi nga xam ni moom la ñuy am ci ñoom yaakaar, den demee ñi nga xam tamit amuñu ci ñoom yaakaar benn yoon. Daanaka sax mën nañu yaakaar ni bu baax a baax. Kon nag lii waraguñu yuuxu ak di wax, te saa su ne ëtt atte bi lee bu la toppee saa su ne ba daan la, am nañ am nga droit daal di defaat li nga xam ni moo di recours ngir kat daal di ñàkk a nangu àppete boobu bile. Kon nag ñu jàpp ni saa su ne ñoom ñi nga xam ne ñooy ay magistrat lañu fal foofu yooyu ci yeeyi la poste yi nga xam ne uute na, am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax ni askan wi lu ñuy xaar jub, jubal, jubanti boobule dinañ ko def. Waaye ki nga xam moo di naataangoom di wuyu sur Pape Moussa daal di addu moom tamit, Pape Makhtar Diagne autant pour moi, daal di addu xamle man daal dafa amoon ab dëkk bi nga xam ni daanaka ab naar ba mu fa duggee yor li nga xam ne moo di mbaamam, ginnaaw bi nga xam ne dakaa bëggoon takk ci boobule garab ba ak sox ak waa ji nga xam ne na ko jarul takk fii, amul benn yoon sàcc. Naar ba daa nga xamal lan moo fi indi baatum amul fii benn yoon sàcc. Maanaam boo muy xamle bu baax a baax, dafa mel ni loolee mooy communiqué bi nga xam ni APR Benno Bokk Yaakaar def na ko. Ndax kat Ibrahima Ndoye, procureur de la République, ànd ak ki nga xam moo di Ousmane Diagne, faleen yi nga xam ne fal nañ ko ak magistrature bi la nga xam ne toog nañ ak réunion, yaakaar bu baax a baax ñi le am nañ ci ñoom yaakaar, te buñ ko defee ci mim réew du Sénégal, justice bi le dina tëddee ñaaxanaay ba Sénégal bi le askan bi foo mën a nekk ci biir réew, biir biti réew, suñ la yóbbee ci wàllum yoon di nga am yaakaar bu baax a baax justice bi may fekk ji dinañ àtte dëgg ak jub, jubal, jubanti ba bile. Kon nag Pape Makhtar Diagne di xamle bu baax a baax, kon nag amuñu benn yoon ñi nga xam ne ñoo di Benn Bokk Yaakaar leçon de morale yi nga xam ne war nañ ko jox ci askan bi, ndax pôle finance bile am nañ ci ñoom yaakaar, ndax kat ñoom ñi lee judiciaire la, justice moo leen tax a jug, te lépp lu ñuy def lu nekk daanaka dinañ ko doxal ba mat sëkk. Kon nag pôle judiciaire financier bi le amul benn képp koo xam ne laa nga ci mim réew jëloon sa poste def ko poste état bi le, jëloon poste askan bi le, li nga xam ni gafaga askan bi ñëpp ci waroon gis seen bopp, nga jël ko def ko sa poste, yow ak sa famille kese ak sa njaboot, mën nañ ne loolee dina ko gokki bu baax a baax, donte sax.
Sax ak building bi nga tabax la wala lépp nañ ko tegaat ci yoon, teg ko ci askan bi, ku nekk li nga moom ñu daa koy jël. Loolu nag la mu nekk ay journalistes yi nga xam ne dañaa pertinente bu baax fara foofu ci Walfadjri, saa su ne seen génn di nekk génn yi nga xam ne lu daal di am solo la. Bu leen di fàtte abonné, bës de cloche notification bi ngir lépp loo xam dugal nañ ko ci ay xibaar ngeen mën ko di jot. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.